De liñ jooy rek mooy liñ yéex a jot ci yow, ndax 2010 ba léegi su fekkoon ne ñu nag Ndeye Saly Diop Dieng la, fi ñu toll nii dépassé nañ ko. Waaye nag lii la Yàlla dogal. Waaye ba tey nag réccuwuñ ci dara, madame la ministre, ndax li ngay liggéey gis nañ ko. PADES bii liñ ci def, 313 personnes yi bénéficié wu ci fonds yi nga joxe ci sàqum jigéen ñi, ñu ngi koy rafetlu. Trois communes yi mu nekk, bëgg nañ, madame la ministre, ñu yaatal ko ci 15 communes yi, ndax ñun amuñ ku dul yow, madame la ministre. Madame la ministre, jigéeni département Nioro bañ la amee rek lañ am fierté, lañ am yaakaar nag, xam ne seen aajo faju na, ndax ku xam jigéen xam ne jigéen ñi sonn nañ, sonn nañ trop trop trop. Banque yaa ngi leen di bugg a rey ndax seen intérêt yi dafa bëri. Waaye madame la ministre, keroog bi ñu amee Ndeye Saly Diop Dieng lañ ne loolu yëpp dina jeex, ndax financement yi dina ñëw ci jigéen ñi incha Allah, ndax commune boo dem jigéen ñaa ngi def transformation citron miel, transformation fruits et légumes, transformation bu nekk jigéen ñaa ngi koy def. Waaye madame la ministre, li manqué mooy financement ak matériel ak suivi, te loolu yëpp bañ la amee xam nañ ne dinañ ko am. Madame la ministre, jigéen ñi ñu ngi soxla matériel de trituration comme bi nekk Taïba Niassène. Suñ ko élargir ci communes yi, ndax buñ dee wax émergence Sénégal, jigéen ñi la. Matériel boobu buñ ko élargir woon ci communes yi, madame la ministre, yaakaar naa développement bi dina yaatu. Madame la ministre, jigéen ñi bëgg nañ ay camion frigorifique, ndax ku ne xam na ne la demande en produit halieutique dafa bëri fii ci département Nioro, te buñ amoon camion frigorifique di mun di uti suñu jën yi, ndax pisciculture bi développé gul noonu ci Nioro. Suñu uti jee suñu jën yi ñëw, su ko ay commune amee, ñu placé ko ci ay dëkk di jaay. Bu jeexul nga def ci sa camion, bu jeexee ngeen jël di jaay. La jigéen ña produire ca dëkk ba, mën ngeen ko dugalaat ci camion yóbbu ko, bu ngeen demee jaayi ko. Madame la ministre, di la wax ne jigéen ñi li ñuy transformé léeg-léeg dafay yàqu ci seen loxo ndax amuñ Fra, nga jàppale leen, ndax dañ koy jënd ci ñoom dem di ko jaayee ju lu cher, madame la ministre. Te jigéen ñi sonn nañ te góor jàmbaar lañ. Jigéen ñi ñooy njëkk a eewu góor ñi, fajar la ñuy jóg. Xam naa sëy yi sax am na rëq-rëq. Loolu yëpp li koy def, nga xam ne jigéen ñi dañoo crédible, ndax luñ leb dinañ ko fay. Madame la ministre, bugg nañ nga accompagner jigéen ñi bu baax. Madame la ministre, bugg nañ ay ferme ci commune yi, ferme yoo xam ne dañuy am ay géniteur def ko ci, mu changer race bi. Bu changer race bi, bu changer race bi, race yi mouton yi. Waaye madame la ministre, loolu moom balañ koy ñemee laaj nga dimbale ñu ci, dafay fekk ñu lutter contre le vol de bétail, ndax càcc gi bëri na, madame la ministre. Te ñu ngi créer benn kii boo xam ne bu ñuy wax lutter contre le vol de bétail, ki ko jiite di Boubacar bi tey à Dakar. Fii ci département Nioro am nañ coordinateur bu ñuy wax Lassana Traoré, mu nga nee toog, mu ngi góorgóorlu lool ci càcc gi, waaye càccam jur gi bëri na, madame la ministre. Ferme yooyu buñ ko amoon ba am géniteur muy changer jur gi, tiit nañ ndeg càccam jur gi, madame la ministre. Madame la ministre, bëgg nañ couveuse, parce que poussin yi jigéen ñëpp a ngi yar ay ganaar, te ñu ngi koy jëndee ci poussin yi ay Dakar, ay Tëngéej, ay fu nekk. Madame la ministre, bu ñu amoon couveuse ci commune yi, yaakaar naa ne bu soobee Yàlla loolu dina baax ci ñoom. Suñu mbokki joolaa yi ñu ngi fi yore seeni mbaam xuux, mérité ñoom it financement, parce que ku xam mbaam xuux xam ne di nga am local boo leen def ak ñam boo leen jox. Te madame la ministre, aliment bi dafa cher. Madame la ministre, jigéen ñaa ngi yëngu ci mbay mi te du ñuy am jiw, du ñuy am suuf. Suñ amee suuf it, madame la ministre, du ñuy am jiw. Bëggoon nañ ñu boole ñu ci opérateur économique yi, ñu dañu jox ci jiw, quota jiw yi ak intrant yi, ñuy jëriñu nu góor ñuy jëriñoo. Maa ngi gërëm nag te sa directrice madame Ba mi nga xam ne moom comité consultatif départemental yi ñu ngi bokk benn groupe, bër bu set ñu ngi jokkoo di waxtaan. Di la wax ne madame Ba, bul fàtte formation bi ñu digoon ci bouillon yi, ndax lu am solo la, ndax bouillon yi tas na réew mi, tas na àddina bi, yàq na kër yi.
Te bouillon boobu, boo ñu ci defalee formation ba am ñu ñu remplacer bouillon yi, ragal naa ne madame Ba, yaakaar naa ne jaratu sax ngay jaamu Yàlla, ndax bouillon yi li yàq ci réew mi bëri na. Madame la ministre, calebasse de l'émergence bi bëgg nañ ci ak fonds yi ñuy joxe fii ci département Nioro, jigéen ñi bëgg nañ ci. Madame la ministre, suñ ngërmande yow du jeex, ndax wallaahi lim ñu defal xam nañ ko, lim ñu paree defal it xam nañ ko.
Tey ñëw fii ci département de Nioro ci cadre programme socio-économique bi ñuy def ci région de Kaolack, tàmbale ko démb ci département de Guinguinéo, ñëw tey fii département de Nioro. Waaye defe naa nag département de Nioro gagné nañu wax gi, gagné ngeen ci mobilisation bi, gagné ngeen ci animation bi, waaye gagné ngeen aussi ci leadership bi, parce que xam naa ne jàpp naa ne jigéen ñi xam ngeen seen valeur, xam ngeen li ngeen bëgg. Yàlla dogal nag tey département de Nioro nekk un département spécifique parce que dañu am SEDAF. SEDAF nag lu am solo la. Yaakaar naa ci 45 départements Sénégal yi, 12 départements ñoo ko ci am. Yàlla defal Nioro am ko. May nuyu bu baax madame la coordonnatrice. À travers elle, maa ngi nuyu la présidente du comité consultatif des femmes du département de Nioro, sunu sœur Seynabou. Maa lay nuyu, di la sant bu baax, di la gërëm. Déglu message yi wax léegi bu baax a baax, mu dugg sama nopp, nga yóbbante ci président, yóbbante ma man mi nga xam ne maa yor charge agenda wu jigéen ñi. Li nga wax yëpp dégg nañ ko, te lépp lu jafe-jafe luñ ci mën dinañ ci indi suñu contribution, parce que président askan bi rek moo ko ñor. Di nuyu comité de gestion SEDAF bi, di leen féliciter baax seen liggéey, di leen encourager. Wax nañ ko léegi, SEDAF bi seen SEDAF la, pour yéen ñëpp la. Li tax jigéenam taxawaayam ñoo ko dëgëral, fexe ba àq ak yelleefam ñu am ko, fexe ba mu mënal boppam, am autonomie. Yaakaar naa ne su ngeen demee SEDAF da ngeen ko fekk, parce que paquet de service baa nga fa, lépp lu ngeen xam ne ngeen soxla pour renforcer leen seen capacité en de gestion, ak ngeen am capacité technique pour mën a suqali seen unité de transformation. Bu ngeen demee foofu di ngeen fekk jumtukaay yi. Kon vraiment maa ngi remercier bu baax, di sant bu baax, di féliciter waa SEDAF Nioro. Tey nag ñu ñëwoon seet si leen, indi leen, jàppale leen ci instruction monsieur le président de la République. Mu ne dafa jël jigéen ñi placé ko au cœur de son programme de développement. Doyul, mu dama jël sama quinquennat 2019 2024 dédié ko jigéen ñi ak xale yi. Loolu nag du ay slogan, ay jëf la. Mu instruire ñu ni ngi damaa bëgg ngeen dem seeti jigéen ñi, madame la ministre, fa ñu nekk fekk leen fa, nuyu leen, sargal leen, remercier leen, parce que ñoo ma fal. Tey jii bu ñuy xool tey statistique yi fal président Macky Sall deuxième mandat, jigéen ñi ci ëpp. Kon amee na leen njukkal. Mu ne na bar, na bara bar, na fexe ba askan wi, xale yi, jeunesse bi, la jeunesse masculine et la jeunesse féminine, nañu gis seen bopp ci doxu réew mi. Nañu fexe ba employé nañ ko multiplier, nañu yokk li xëyu xale yi, nañu yokk formation xale yi, nañu fexe ba xale yi kenn ku ci nekk fa nga dëkk ñu fekk la fa, an créer la emploi ba nga mën a am loo xam te nga ci mën a jàpp, mën a jàppale sa waa kër, jàppale sa njaboot. Kooku mooy monsieur le président de la République, son excellence Macky Sall. Loolu nag bu ñu ko instruire ñun en tant que ministre bi nga xam ne yor njaboot gi, yor xale yi, dootuñu toog, dootuñu tëdd, dootuñu nelaw. Suñu itte yëpp mooy leen fekk jigéen ñi fu ñu nekk, ñu jàppale leen, indi leen ay financement, parce que jigéenu Sénégal nag, elles sont dans l'informel. Informel nag am nag place bu am solo ci économie réew mi, kon ñu war ko renforcer. Comme initiative ñu jàppale la, ku am initiative ñu fexe ba nga am initiative mën a liggéey, am xëy boo xam ne di nga mën a demal sa bopp, am autonomie. Parce que jigéen nag yaakaar naa bu amee autonomie, mënal boppam, lépp lu koy gàllankoor dina oyof bu baax a baax a baax. Ci loolu moo tax ñëw fi tey indi leen ay financement, fas leen jàppale, indi matériel d'allègement, renforcer leen seen ay formation pour que jigéen ñi ñu xam ne madame la ministre bi fi jaaree, bi fi génnee, am na lu fi bàyyi. Loolu ma bëgg ngeen jariñoo ko, mu nekk seen muur ak seen wërsëg. Indi na fi enveloppe bu 100 millions de francs CFA jox ko département de Nioro pour ay financement, indi leen matériel d'allègement, mi ngi nii, li ci des ma nga fële ñu bàyyi ci SEDAF ba. Indi leen quelques exemples, dañ def remise symbolique bu kanamee.